Simlaay maa ngi doore.
Ak superviseurs yi, waa Suñu Lamb a ngi toog, ndax ñoom ñooy partenaire officiel de Jax Production. Waaye ba léegi mbër yaa ngi ci digg géew bi, dara amagul. Arbitre la wax, arbitre la wax, arbitre la wax, arbitre la wax. Waaw, verdict am na. Waaw, Ngel Jon a ngoog. Cum, xoolal Ngel waay. Ah waaw, Ngel Jon daan na ko, Ngel Jon daan na ko, Ngel Jon daan na ko. Waaw, Ngel Jon a ngoog, mu ngi bakku, mu ngi bakku, arène baa ngi yëngu. Amateur yi, li neex na. Jege ngasir, jege dara, ambiance ak bëre. Merci beaucoup. Ah, lamb simple, daan na ko, daan na ko, daan. Nañ ñaari mbër yi jàppante nañu, arbitre woo na leen, ñu ngi dellusiwaat ci digg géew bi. Waaw, ku mel ne Adama Diouf yegsi na ànd ak Sum Production, mu ngi toog fee. Ah waaw, gis ngeen kooku Ablaye Diop la, Sum Production. Sum Production moo nekk noonu. Waaw, Ablaye ngi daw delluwaat. Ñaari mbër yaa ngi jàppante, dem nañu. Ah, jàppante nañ ci ngemb, ki am na loxo ci suuf, amante nañu loxo ci suuf, ñu ngi dem. Waaw, doole ngi feeñ, technique ak doole, ndax lii di bëre dër, lii bëre simple la. Waaw, noonu la, noonu la, noonu la. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Merci beaucoup, daan na ko. Lamb jaa ngi yëngu, daan na ko. Monsieur le ministre ngoog, kooku mooy Mbagnick Ndiaye. Waaw, mu bëgg cosaan, bëgg culture séeréer, nekk président de la République, di liggéeyal réew mi. Kooku mooy kay, kooku mooy Mbagnick Ndiaye. Diggante ñaari mbër yi jàppante nañ, Moussa Ndiaye, Moussa Faye, ku ci daan dem demi-finale. Ku ci daan dem demi-finale. Ku ci daan dem demi-finale. Moussa Ndiaye, Moussa Faye. Waaw, Moussa Ndiaye daan na Moussa Faye. Moussa Ndiaye dem na demi-finale kon. Waaw, a jàppante, Ngel Jon jàpp na ko, Ngel Jon jàpp na ko. Ah, Saliou Dione daan na ko.
Merci beaucoup. Ñu ngi ci demi-finale yi. Waaw waaw, kooku mooy Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye ngoog di jàppante ci demi-finale yi. Kooku ñuy woy, kooku mooy Abdou Waxal, ancien champion la. Abdou Waxal a ngi noonu. Abdou Waxal a ngi noonu. Abdou Waxal la ñuy woy. Ah, lamb ji neex na. Waaw, ñu ngi ci demi-finale yi. Ñaari mbër yaa ngi lewetoo, dara amagul ba léegi. Waaw, noonu la. Ñu ngi ci demi-finale yi, dara amagul. Dara amagul ba léegi. Ñu ngi ci demi-finale yi. Ñu ngi ci demi-finale yi. Dem nañu. Dara amagul. Ah, lamb ji riir na. Ah, lii neex na. Xool leen Ndamali li muy def rek. Waaw waaw, lii lamb simple moo ko mën a génne. Nga gis technique, gis xaral bi, gis door tànk, gis fecc, def lépp, dugal loxo, lu ne dina fi am. Waaw waaw, lii mooy lamb. Amateur yi kontaan, ñëpp kontaan. Lamb ji yëngu fii ci arène Adrien Senghor. Waaw waaw. Ah, ñu ngi woy champion bu mag, kooku mooy Adama Diouf. Sa champion Adama Diouf la ñuy woy. Adama Diouf na gimel, le champion d'Afrique, l'enfant chéri de Fatick, le tête de file de Mame Mbindis. Waaw, Adama Diouf yegsi na. Waaw waaw, ci diggi géew way, kooku Adama Diouf la, champion d'Afrique. Ah, xool leen ko, Adama ngoog, Adama Diouf. Waaw waaw, te Moussa Ndiaye nag ci Mame Mbindis la nekk, mu ngi nekk ci ginnaaw Adama Diouf, mooy bëre noonu. Adama Diouf yegsi. Ah, xool leen ci diggi géew bi, dara amagul. Adama Diouf a ngoog, champion d'Afrique a ngoog. Waaw waaw, Adama Diouf a ngoog, champion baa ngi noonu, tête de file Mame Mbindis, kooku mooy Adama Diouf. Waaye ñu ngi ci demi-finale yi de, diggi géew bi, lii demi-finale la. Ku ci daan rek am dem final, ku ci daan dem final. Kooku mooy Adama Diouf la ñuy woy nii. Xam ngeen ne Adama dafa bokk ci lamb, di neexal lamb, yor càccu lamb. Kooku mooy Adama Diouf, champion baa ngi noonu. Champion bi yegsi na. Moussa Ndiaye jàppante nañu, arbitre sifflé na, ñu dem noppalu ji. Waaw waaw, ah ah, cosaan ñëw na, lamb yëngatu na. Merci beaucoup mbokk yi. Ah, lii neex na. Waaw waaw, ndeysaan, Moussa Ndiaye ngi noonu di dox ñëw suñu kanam. Pourtant ci Mame Mbindis la nekk, ci Adama Diouf la nekk. Moussa Ndiaye mi nga gis mi bëre demi-finale yi, ci Adama Diouf la ne, mooy écurie Mame Mbindis fii ci HLM Grand Yoff. Adama Diouf a ngi noonu. Kooku mooy Ngor Diouf, Ibrahima Ngor Diouf a ngoog ci diggi géew bi ànd ak Adama Diouf. Mbokk ndey ko jur wala bajan tey. Kooku mooy Adama Diouf. Ci demi-finale yi nañ ne ba léegi de. Ñaari mbër yi, ku ci daan dem final, ndax ñu ngi ci demi-finale bi. Xu maaf na daal o ret final, pir ɗik ke na maafrel, xu maaf na final jofo. In may no demi-finale ke, xu maaf na final jofo, xet fa ngel jon. Waaw waaw waaw, Moussa Ndiaye daan na ko. Moussa Ndiaye bu Adama Diouf daan na ko.
Waaw, léegi nag fii nag ñu ngi def épreuve de force. Waaw, ñu ngi tegante bopp ñoom ñaar. Waaw, ñu ngi def épreuve de force. Lii nag la ponkal, lii nag la ñuy xamee luy ponkal. Waaw, ponkal fii lañ koy xamee. Waaw, ñu ngi def épreuve de force. Ngel Jon mi ngi ko ndengeeñ, jël loxo ndeyjooram bi jàpp ko ci gannaaw ngemb li. Mi ngi jéem a roof beneen loxo bi. Ngel Jon jàpp na beneen loxo bi ci ngemb Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye koy déglu. Ngel Jon fàqat na ko, ñëwul. Ngel Jon taxaw. Ah, action bi baaxul. Ngel Jon bu risque combat bi. Ngel Jon naka tey bu risque combat bi. Sa moromu ponkal ngay bëreel. Waaw, Moussa Ndiaye ngi toog di déglu Ngel Jon. Ngel Jon ak Moussa Ndiaye ñi ngi bëreel seen loxo yi ci kaw. Ngel mi ngi ko ndengeñ, Ngel gén Ngel ndengeñ ba léegi. Diggante Moussa Ndiaye ak Ngel Jon, final drapeau sunu lamb, ñu koy bëree fii ci Adrien Senghor. Moussa Ndiaye, Ngel Jon nga ne ko ndengeñ. Ngel Jon bëtt na ko, jaar ci poqataan bi. Moussa ngi koy jéem a caxabal. Ngel Jon yëkkati na ko. Ngel Jon tuur na ko. Ngel Jon jubal. Ngel Jon tuutal na ko, tëj na bopp bi ci suuf. Ngel Jon jël na final drapeau sunu lamb fii ci Adrien Senghor. Jërëjëf gaay, lamb jàngoog, lamb ji wasaana.